أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen bal ak waaye di leen ko baal, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mboole ñu jéggal, barkeb alquran karim, barkeb Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Noonu la ñuy nuyee tey ziyaare bu baax itam Cheikh Mahamadul Muntaxal Bachir, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam képp koo xam ne rek ab jullit la ci kaw suuf, waaye di ñaanal mbindeef yëpp yërmande Yàlla. Di ñaanal baax itam Cheikh Mahamad Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, Yàlla na borom bi dolli ko njëgal ak yërmande te dolli ko gërëm te taxaw njaboot gi fi bàyyi ak mboolem koo xam ne aji jiitu la, barke alquraanu karim. Di nuyu tey siyaar baax itam Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barke liggéeyam ak mboolem jullit, barke Cheikhul Xadim. Di nuyu baax itam ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bii di Toolub Ndaw ñi, ñu ngi koy ànd ak Cheikh Bassirou Dieng fii ci Saxum Touba, te moo di Toolub Ndaw ñi. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax, yéen ñu koy topp ñëpp, di leen bàyyi xel, di leen safoo, di leen bëgg bu baax a baax itam. Waaye di leen jéggulu bis bu nekk nañ koy waxee rek, bépp njuumte bu ci am, lu ci jubit nañ koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Di gën a sàkku bu baax itam ay ñaan bu baax ci yéen, borom bi kat nañu defal ñu tawfeex ba yéene jiñ ci am suñ borom defal ñu la kawe suñ njort ci liggéeyub Serigne Touba bi. Tey nag ñu dikk ak yéen fa seene fàttaliku lenn loo xam ne suñ borom daf ñu ko mooñaale ci képp koo xam ne juddu nga, mu di lan? Dee. Dee mi nga xam ne nag moom la borom bi njëkk a bind ci dund, alladi xalaqal mawt wal xayaat. Li mu njëkk a bind ci dund nag, kon loolu ñun ñëpp léegi umpatul kenn ni ku judd ku nekk de nga faatu, loolu umpatul kenn. Dee moomu nag war ci ñun ñu koy fàttaliku ci waxtu wu nekk, waaye di ko waxtaane ci waxtu wu nekk mbokk yi, waaye di ko xalaat ci waxtu wu nekk, ndax nekk na lu metti, lu tiis, lu doy waar, waaye lu raglu. Ba tax na jullit boo ko tegee ci kanamam, lépp lu muy def dina ko sellal, waaye dina ci bàyyi xel boromam. Yonent bi dafa waxoon ci benn xadis ni: alkayisu man daana nafsahu man amila lima baada al mawti. Moo ni ki am xel dëgg daal te ñaw ci nit ñi mooy ki nga xam ne day jëf ngir la ca gannaaw dee. Lu am solo. Sëriñ Bay Jaxate waxoon nit ñi: fàttee ka bon, fàtte rek kay waral nit a beew, bu du woon ak fàtte dee kenn du reew a ko beew. Kon fàtte dee dina jural nit ki musiba yu bare bari, dina ko jural mu dugg ci ay tooxi doon yu bare bari, dina ko jaral mu def lu muy rëcc ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Fàtte dee day nekk loo xam nit ki daf ko war di xalaat saa su nekk. Dañuy wax ne sëriñ bi mos naa dajale mag ñi, Sëriñ Tuubaa ak Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, laaj leen ni leen: waaw, nan ngeen di waajale dee, wala nan ngeen koy bàyyee xel? Kenn ku ci nekk wax na nga ko gisee. Ñii ni man de damaa jàpp ni bu ma xëyee bala maa yendu mu ñëw. Ñii jàpp ni bu ma yendoo du ma fanaan. Ñii jàpp ni bu guddi jotee asamaan bët du set ci man ma faatu. Ñii naan damaa jàpp ni bu ma lekkee bala moo rees. Kenn ku nekk ak sa tolluwaay ci ni nga yëgee dee ak ñi nga koy waajale. Mun leen man de jàpp naa ni diggante xef ak xippi mawti ñëw def ba def liggéeyam ba dem, maanaam suñ borom jël na sama ruu ba noppi.
Nee na xanaa kon man la gën a bett. Kooku nag ak daye bi mu am ci suñu borom, nga xam ne lu mu def rek jàngal la jublu. Kon kooku moom xalaa kulli xaal ci mbetteel lay ñëw. Laa taatikum illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Te balaa muy ñëw ci doomu aadama bi, da koy fekk mu bari ay soxla lool, ay yitte yu bare bari, mu di ko yóbbu ko. Te nit ki dee saa su dikkee ci moom, lépp lu mu la fekk rek noonu la lay faate. Te kenn ku nekk ni nga dee noonu nga dekkee. Moo tax dañuy wax ne doomu aadama bi lépp lu mu nekk, bu fekkee bu guddee fekk ko ci ba mu ci yàgg, bu ca mënee bañ a nekk sax moo gën. Lépp loo bëgg dee fekk la ci nag, bay boo nga sax ca, boo ci mënee bañ a génn sax moo gën. Te yaakaar naa ku nekk li muy bëgg dee fekk ko ci moom mooy lu baax. Lu bon moom nit ki lu mu réer réer, lu mu topp topp bakkanam, ba sañoon du ci faatu. Dara gënta jiitu jullit bi nag ci moom ci ak mbaax wala ci li sellal ay jëfam, ginnaaw bi mu seede ak njullitam, mooy waxtu julli bu mu ko raw. Julli kat mbokk yi nekk na loo xam mënta ñàkk ci doomu aadama bi. Ni nga xamee ne lekk ak naan noonu la mënta ñàkkee ci doomu aadama bi, noonu la julli mënta ñàkk ci doomu aadama bi, ci jullit bi. Nettali nañu am na ku mos a ñëw ci sëñ mag bi ne ko: man de Mbàkke dama laa bëgg-bëgg ba tëlatuma julli, tëlatuma woor. Mu ne ko: mbaa boole nga ci bàyyi lekk ak naan? Mbokk yi, kenn ci ñu mënta bàyyi lekk ak naan. Ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ak ñàkk julli ci la ñuy xàmmee jullit ak yéefar. Te julli mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moo gën a màgg ci mboolem jaamu Yàlla yi. Doomu aadama bu fekkee matale na ko ni mu ko war a matalee, ni mu ko war a defee mu koy defee, wala boog mu koy def ni mu ko mën a defee ba keroog mu koy def na mu ko war a defee, ëllëg yawmal xiyaam moom lay njëkk a xool. Bu baaxee, lépp lu bonoon ci moom julli gi mën na koo baaxal, waaye bu bonee nag lépp lu baaxoon ci moom julli gi mën na koo yàq. Kon doomu aadama war di xalaat bis bu nekk boroomam, xam li ko tax a ñëw ci kaw suuf. Waxoon naa leen ci sama mujjantal waxtaan ne leen àdduna bi ñu nekk du këru saxwaay, du këru dalluwaay, du kër gu ñu noppaloo, ndax fa innaha daaru nafaad, moom kër la goo xam ni kër la guy jeex, te lu foo am lu nekk da koy xeeb, te këru waraakoon la. Mboolem ñu ko mosoon jox bopp ñépp war na leen. Kon war na ci doomu aadama sax su nekk mu jël dee teg ko ca kanamam di ko xalaat. Mettiwaayam foo ko takk weesu na ko. Te malakul mawti day bu la xasee gane si, amul lenn lenn loo ko mën a berndeele ba mu jël ko dul sa ruux. Su dikkee ci yow mën ngaa firiti xool côté bu nekk, waaye foo xool moom nga gis mu taxaw. Dina la xamal ne nag ni la pourtant yëglu naa ba tàyyi de laataa may ñëw ci yow. Ndax yëglu gi weesuwut bés bu nekk ñu tàggee la koo xamoon, mën na doon sa mbokk, mën na bañ a doon sa mbokk, wala sax sa baay jóge na fi, wala sa yaay jóge na fi, sa mag jóge na fi, wala sa rakk jóge na fi. Yooyu yëpp ay yëgle la yoo xam ñu ngi lay yëgal ni la gannaaw ñii yow yaa ci topp. Te ba léegi ñu demoon kenn ñëwagut wax ñu lan la ñuy dundee fa ñu nekk. Lu dul dañuy rafet njort ñi ngir seen jëf ju baax ju ñu fi nekkoon, di leen ñaanal yërmande Yàlla. Foo xam ne nag boo fa demee, boo fay dem, xamuloo loo fay fekki, xamoo nu mu mel, nga nekk fa gan, mu nekk dëkkuwaay bu doy waar, bu tiis, bu xat te lëndëm, tàng jër. Doomu aadama war na ko waajal ci lan mooy jëf ju baax. Borom bi dafa giñ ci benn saar, bismillahi rahmaani rahim, wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihaati, waaye watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr. Mu ni giñ na ci jamono ni nit ñépp perte nañ ba mu des ñi nga xam ni ñooy jëf-jëf ju baax ju sell ngir jëm Yàlla. Waaye nag yemuñ ci, dañuy dénkante dëgg, waaye di dénkante ak muñ. Boo leen yoraloon àdduna li ci biir, du tee bu dëgg jotee ñu wax la ko. Boo leen defal àdduna li ci biir, du tee bu la naq dalee ñu muñ loola.
Duñ la digal mukk nga avancé wu. Ñooñu rek ñoo gën ci perte gi. Kon ñu dul ñii ci pertaanga la ñuy dund, sàngane seen dund. Alladina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Am na ñoo xam ne dañoo sànk seen dund gi ci àdduna, waaye njort nañ ñi ngi ci ak mbaax, njort nañ ñi ngi ci ak njub. Fa ñuy xamee ni ko ñun ci ak njub nag moom day trop tard, day fekk mu weesu. Mbokk yi, rëccu goo xam ne bi nga koy rëccu yaa ngi ci biir suuf, suuf tiim la ngay rëccu. Rëccu googu mënatul am pexe, pexe amatul foofu. Kon da ngay rëccu ci bi ngay dund, am kattan, am ak man, suñ borom jox la mboolem cëri ci ngay rëccu. Waaye rëccu goo xam yaa ngi ci biir suuf wala yaa ngi tëdd ci loolu sukuraat, mu leer la ne kuy xëy nga wala kuy gont nga. Te sukuraat, mbokk yi, buñ ko doon melal ci aw mettitam, dootoo lekkat, dootoo naanati. Mboolem ñi xamoon Yàlla dëgg wala suñu borom xamal leen ci moom tuuti, ñu daan bàyyi xel bis boobu lañ. Ndax nit ñi kat luñ la gunge gunge gunge, seen gunge daa am fu mu yem. Mën nañoo nekk yow xaxaloo bi, reetaanante bi, jayante bi, taggal la say maam, waaye sa biir bàmmeel amu ci kenn ku ñuy suul sa mbokk wala sa xarit nga ne nañ ma suulaale man ak moom ci biir tamit dëgg ci yow. Boo ko waxoon itam day ngir nit ñi, buñ ko naree jëfe nga deltu ginnaaw. La ñuy def kay mooy gannaaw faatu nga, ñu gaaw bëgg nga génn kër gi, kañ lañ koy denc? Boo génnee kër gi, jullee ga mën na mën nga am sens mu jaar yoon, mën naa bañ a jaar yoon. Te nit ki nag bu demee ba desul lu benn bis ci kaw suuf, muy bis bi ñu koy jullee, bis boobu bis bu ñu war a teewlu la, waaye bis bu ñu war a jox àq la, kenn waru koo patam patamee. Bu ñu demee ba lay suul itam, da nga gis nit ñi dañuy njëkkante. Am na ñoo xam bu ñuy denc ay néew sax werante ba dafay bari, defal nii, defal naa. Te imaam bi doon jiite mi ngi taxaw, boroom xam-xam yaa ngi taxaw, te lépp lu concerne diine rek waruñ caa diglu xalaat, xam-xam lañ ci war a diglu bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Da nga gis ni nit ñi bu ñu nekkee ci biir armée la ñuy tàmmal di waxtaan seen mbiru àdduna, fàtte ki dee. Bu ñu demee ci dëj ba it, kenn ku nekk itam sa soxlay bopp ci ngay nekk, la jënd sa mbiru àdduna, kala amee leen bor ci marché ba, fa nga war a xëy dem suba, maanaam yaa ngi sa yitte bopp daal, fàtte nga ki dee. Tal sax ñaanal doo ko ko def. Xanaa lenn ñëpp dinañ maase ci moom dugal la estati ci ñetti fan yu njëkk yi, borom bindal la ci rib wala ñu defal la ci ay rangoñ, borom bee jàll na. Ci gàttal, nit ñi moom duñ la amal benn njariñ bu fekkee yaa ngi woon ci kaw suuf te li nga doon jëf lépp ñoom rek ñoo tax. Ngir boo fi bàyyikoo nit ñi amal la njariñ mooy da ngay jëf ngir Yàlla. Soo fi bàyyikoo suñu borom tàggat seen xol, ñu lay ñaanal far force, ndax suñu borom koo nekkal ku ne mu nekkal, te lépp lu ay jëf mu jox la ko. Bari pexe àggul ci def sa musiba ba noppi, suñu borom jël musiba ba jox ko kaneen. Adduna bi nag moom yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Mën nañ di naxante suñu biir, naxante ba dund, waaye suñu borom kenn mënu koo nax. Sukuraat mett na mett koo xam ni doomu aadama bu ko doon bàyyi xel dina gën a góorgóorlu. Wax nañu doomu aadama dina toll foofu ci ak mar buy sukuraat, bu ñu ko tegaloon ndox yi ci àdduna bi yëpp, géej yëpp mu naan ko, ndax sirru bi nekk ci ndox ba war a màndal nit, boobu la suñu borom di rocc ci jamono ji nga xam ne ki day sukuraat. Ndax ndox moom mbindeef la rek, mook sawara ak yëpp a yem. Suñ borom moo leen a jox ndigal ñu jëf, mu ñàkk leen a jox ndigal duñ jëf. Ay mbindeef lañ comme ñun. Ni nga xamee ni dee moom mbindeef lañ koy digal, buñ ko xësee di ko digal ni ko diw kàddoom gi muy wax bu mu àgg, sa kàddu gi du àgg. Ndax borom bi kat moom mooy rey, moom mooy dundal. Ah, te bari na yoo xam dina waral sukuraat su yàgg lool, waaye dina waral mujj gu ñaaw. Nit ki ma war di ko moytu ko bu baax a baax. Te doomu aadama bi day bis bu demee ba toog ci sukuraat ba ay bëtam aju, foofu la ko suñu borom tàmbalee muur la kiiraay yi.
Fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun. Ñaari malaaka yi suñu borom boole loon, kii di bind lu baax, kii di bind safaan. Kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun. Lépp lu ngeen def xam nañ ko te danañ ko bind. Innal abraar la fi naimin wa innal fujjaar la fi jahimin. Bu fekkee lu baax la nga dem aljana, bu dee safaan ba nga dem sawara. Keroog bi ngay sukkuraat la suñu borom ne muril kiiraay yi, ndax ñooñu ñi ngi ànd ak ñun waaye gisuñu leen. Bu la murilee kiiraay yi, li nga defoon ci lu baax di la romb nii nga koy gis. Boo gisee li nga defoon ci lu baax, dana neex neexaay goo xam ne am xet gu neex goo xam ni boo sañoon sax foofu du jàll, foofu la yem, maanaam nga koy xool. Waaw, di ko gis rek, wala nga yàkkam defar ba dem àjjana, ba dem ci xewal yooyu, ndax wañ giñ la ko ak taaru gi muy taaru. Waaye safaan bu fekkee moom la, noonu nga koy gisee, ñaaw gi muy ñaaw ak raglu gi muy raglu ak xeeñ gi muy xeeñ, da ngay ñaan suñu borom sax mu faat la nga dem sawara, moo lay gënal nga jàkkaarloo jëf jooju nga doon jëf. Te pourtant bi nga koy jëf ci biir néeg nga làqatu, biir salle de bain nga dugg, dangaa dem ci hôtel ba la kenn xamewut ci àddina bi, ci réew mi foo nekk làqatu fa, def fa soo tooxi doon ba noppi. Waaye foo mën nekk rek loolu dina teew sa kanam. Te aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Amut kenn ci ñun koo xam tey xam nga fooy faatoo wala sa suuf ngay faatoo. Boo nekkoon ca montagne yi gën a kawe, malakul mawti 1000 nit bu ñu waroon a faatandoo, ñoom ñëpp war a faatu ci benn seconde, kenn ku nekk dina jël sa ruu te du retard, du avancé tamit lu toll ne simili. Loolu kàttanu suñu borom la, te mett na mettuwaay goo xam ne kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo misaal. Wextaan wi ci nekk buñ la ko doon misaal tey, da nga naan lii nan la mën a amee. Waaye dégg xoolal de lu metti metti rek ak ya ca nekk yëpp ci ay tartar, nga ñëw ci bàmmeel, bàmmeel gën ko ragal. Bala nga agsi ci loolu, sa cër yi nga yor yépp da lay njëkk a bàyyi. Tànk ni la man kat tey jii moom tàqale ko ak yow, mission bi ma Yàlla joxoon ci yow mat na. Su ko def say tànk moom daal dam, mënatoo dox. Say loxo def noonu, saw làmmiñ def noonu, dootoo mën a wax. Sa bët def noonu, sa bët at dootoo mën a xool dara ci àdduna. Alal ji nga yoroon dikk tàggu la, ne la waaw, yow dañ ma la dénkoon rek, waaye mosoo def ci man lu baax. Boobu tàggatu tiis na waaye raglu na. Njaboot gépp wër la, waaye kenn du mën ci yow dara. Boo demee ba faatu ba dugg ci biir bàmmeel, Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu la suulee ba noppi wan la ginnaaw, jéego yu néew la ñuy dox, suñ borom delloowaat la roox gi nga dekk. Ñu bari fi ni gëm nañ dee, waaye dekk lañ gëmut. Te da ngay dekk ci biir bàmmeel mel ni bi ngay dund toog, suñ borom delloo la roox gi. Di nga dégg ne nit ñi seen dàll yi bu ñu ko yëngal da nga ko dégg, bu ñu ko yëngalee di nga ko dégg, bu fekkee yëngal nañ ko di nga ko dégg. Nga dégg la ñuy dem nii, waaw, nga xam ne kon yow ndekete ku faatu nga, nga fépp bëgg leen topp, suuf si naj la ba ca ñette ngeen ba ci ngay doog a xam yow kon da ngaa faatu. Ci moment boobu nag ci la Munkar ak Nakiir di ñëw, di xotti suuf si di ñëw. Suy ñëw seen riir mi yëngu gi seen bëñ yi la ñu xottee suuf si. Nee na bu ñu dikkee ba dij la, seen bët yi day génne ay ferñeent, day mel ni melax, seen gimiñ bu ñu wax muy génne ferñeent, seen kàddu gi rëy ba mel ni ak yëngu. Nee na raglu nañ raglu koo xam ni malaaka yi seen bopp dañuy ñaan suñu borom musal leen ci ñu gis ñaar ñooñu. Lépp lu Yàlla bind def leen ragal, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom te musal ci mboolem jullit barke alxuraan. Su ko defee ñu dij la foofu nag, bu fekkee taqoo woon nga ak alquraanu karim, wax nañu alquran day soppaliku jëmm, alquran day soppaliku jëmm. Jamono bi ñuy sang néew bi mu tëdd ci kawam, taqaloo ak moom, buñ ko jullee noonu, buñ demee ba suul ko ci biir bàmmeelam mu taqoo ak moom. Su ko defee ñaar ñooñu bu ñu dikkee dañ koy jéem a teqale ak moom, waaye dañuy teqal son duñ ci mën dara. Mun leen baye boo ngeen def seen liggéey, def lañ leen digal, ngem lañ leen yónni, waaye kii du ma tàqale ko moom mukk loolu ñu dama ko yóbbu aljana. Alquran kóllëre moom boo koy wut ku ko am dëgg jàppal ci alquran, lu dul moom boo ko jàppee mën na laa war, ndax du la jariñ fa nga jëm. Buñ la dijee tàmbali laa laaj, duñ la laaj kuy sa ndey, duñ la laaj kuy sa baay, duñ la laaj itam kuy sa sëriñ. Lañ lay laaj dal mooy kan mooy sa borom, Kan moo nekkoon sab yonent? Ci ban téere nga doon tegtaloo? Yu mel ne ki yooyu nga tontu ci mu leer nañ, nga bokk ci way texe yi. Suñu borom ubbil la bàmmeel bi ba mu mel ni àdduna, ba mu gën a yaatu àdduna. Suñ tubaab misaal na ne malaaka dañ naan la kon tëdd la nga nelaw comme nelaw yi seet. Su ko defee ñu ubbil la bunt bi nga xam ni ca nga war a jaar ca aljana, xéewale di la fekk fi nga nekk. Bu fekkee safaan bala neen da ngay mel ni mbaam muy ngëex, doo mën a wax nan laa adri, waaw, xawma li ngeen di wax. Ñun la jàngoo ko te xamuloo ko, nan leen déedéet, doo mën a wax bu baax. Nee na ñu jël mboldo googu nga xam ne buñ ko tegoon fii ci àddina, àddina sëpp buñ ko jàppoo woon yëkkati ko duñ ko mën a yëkkati, buñ ko doon jéemee ko duñ ko mën a yëkkati, waaye kenn ci ñoom moo koy tee ci benn ndox. Nee na buñ la ko dóoree di nga nóor ba ci biir juróom-ñaareelu suuf. Su ko defee suuf si gëqaat la nga génn, ñu dóoraat la ko. Bu ñu noppee ci yow nag ubbil la bunt bi nga xam ne fa nga war a jaar ëllëg ca sawara, yal nañ ci Yàlla musal. Mbugale di la fekk fi nga nekk, ànd ko bambal bu lëndëm këriis, xat tàng jër, tàngaay loo xam day xott sa biir, waaw, tàngaay loo xam day xott sa biir bi, sa bët yi fi sax day boqeeku, waaw, nga am xet gu bon, sax yi ñëw. Moo tax sëñ Mbay Jaxate nee na yaram wi ngay fonk ak di raay ak yafal ak diw, suuf rekk koy mujjee ak sax yi ginnaaw faatu. Kon nag mën ngaa toppatoo sa bopp, mën ngaa sangu, mën ngaa diw, kenn terewula ko, waaye bis bu nekk rek del jiital li nga xam ne moo war a jiitu ci yow. Te mooy wabtaghi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira, foo xam ne yow boo fa demee amatul wàññeeku, amatul wàññeeku, continue la, maanaam por maanaam aller sans retour la, amul retourné di ñëwaat. Te am nga chance dund ay at lu mu néew néew, am nga wér, am nga kattan, am nga xel, suñ borom defal na la tawfeex, def la jullit. Suñ borom dara waru ko woon ceew, waaye bu ko dara waroon ceew wàccoon na yow, ndax loolu teraanga la ju kawe ju rëy rëy joo xam ne mënutoo ko fay. Te jaamu gi la suñ borom du sant nga koy jaamu, jëriñu ko, waaye ñàkk gee jaamu loru ko. Nee na yéen ñëpp sama jaam ñëpp bu ngeen maase woon ragal Yàlla ba mel ni benn waay bi gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne kenn moyu ko, neen loolu du yokk dara sama nguur gi. Waaye ñëpp buñ maase woon tamit di ay kàccoor, kenn jaamu ko, ñëpp di ko mooy, nee na loolu du wàññi dara sama nguur gi. Mu ne nag léegi képp koo xam ne ñëw nga indaal aw yiw, fal yaxmadillah, waaye fa man wajada xayra zalik fala yalumanna illa nafsahu. Ku dikk nag indal leneen lu bokkut aw yiw, bul yedd kenn ku sa bopp. Nga jógee ci bàmmeel, sa bàmmeel bu xësee mett rek yërmande Yàlla yaatu na, waaye ñàkk yaakaar mënta weesu lool. Mu nekk diggante bu doy waar. Wax nañu nag suratul mulki moom képp koy jàng ci guddi gu nekk suñ borom mën na laa musal ci mbugalum bàmmeel. Suratul duxaan itam yeneen képp koy saxal guddi gu ne bala ngaa tëdd nga jàng ko, saa boo yeewoo di nga set ci bàkkaar ba mel ne ni la sa ndey jure woon. Loolu ab diggante bu ma ci dugal, xam naa dinañ ko def séparé ngir ngeen mën cee jot. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la, ëllëg yomal xiyaam ñun ñoo fa yàggal suñu bopp, muy àq yi dox suñu diggante. Ndax boo jógee foofu tëdd ci kaw suuf la soob suñu borom ba ñëwal boftu bi ba suñu borom dekkal jaam ñëpp ñu taxaw ci penc ma, nga xam ne doomu aadama dañuy taxaw, malaaka yi wër leen, jinne yi wër leen, malaaka yi dikk wër leen, ci place boo xam ne day tàllu ñareet. Suñ borom wëlbati jant bi ba yuuri jaam ñi di bax, ñii seen ñaq dañ ciy lab, ñii dañu mel ne ko naan ba nopp, ñii mel ne ko entraîné ba ñëw. Kenn ku nekk ak sa degré, maanaam ngëm Yàlla ak sa bàkkaar fu mu toll. Su ko defee dawante bi nag ci diggante boobu, koo gis koo xamante di nga ko daw ndax lan, dangaa jàpp ni daf la danga kaa yor àq joo ko war a fay. Mi ngi tàmbali ci diggante ndey ak doom, baay ak doom, jëkkër ak jabar, nijaay ak jarbaat. Lan moo ko waral mooy kenn ku nekk yaa ngi làqul sa morom, ndax li nga yor da nga ne siiw ko la dolli, waaye bëggoo jël di jox kenn.
Boo ko jël jox kenn, ndax neen am na ñoo xam ne kat dañoo perte. Alxaasiruna mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf, mboolem xeet jëf yu baax yëpp ñu jëf ko, julli, woor, aj Màkka, nat asaka, lépp lu baax ñu koy def. Waaye bu ñu demee ëllëg yawmal xiyaam, seen jëfe dañ koy fayee ñi nga xam ne xasoon nañ kii, lekk alalu kii ci riba, jëwoon nañ kii, wala rayoon nañ bii bakkan. Su ko defee seen jëfe la jël fayee ko ne moom jeex takk, ba sax ñoom mujj dootuñ am lañ faye, waaye dañu jël bakkaar nit ñi di leen ko sëf. Du tax ñu bàyyi leen fa ñu mujj ñoom mooy jàpp leen jëme sawara. Yal nañ ci Yàlla musal te musal ci mboolem jullit. Doomu aadama bi ku war di xalaat boromam la, waaye di xalaat li koy xaar ëllëg, waaye di xalaat bis penc ngir mi mën a tuub, di raxas xolam. Bokk na ci li raxas xolam doomu aadama bi mooy di bàyyi xel boromam ci lépp lu muy def. Doomu aadama boo jógee ci taxawaay boobu, taxawaay ba la ñu fa jóge sax, suñ borom dina wéet ak kenn ku nekk, laaj la li nga doon def ci kaw suuf. Suñ borom ko bari sutura la, boo dee suturaal sa bopp rek mën na laa suturaal. Yaa defoon nangam ak nangam, waaw, mu ne ko suturaal naa la ni nga suturaal woon sa bopp ci àddina, jéggal naa la, kenn duñu xam dara. Suñ borom bu demee ba teg balaas yi war a pees jëf yi, boobaa kenn du fa tal kenn. Diggante boobu kenn ku nekk yaa ngi ni siiw sa lu baax ëpp. Kon li ci sa xel mi ci li muy concentré mooy est-ce que man àjjana laa jëm wala sawara? Bu ñuy sànni téere yi, xamoo boo xam sa téere bii ndeyjoor la jëm wala càmmoñ. Bu jëmee ndeyjoor mooy sa texe, bu jëmee càmmoñ mooy sa texee di. Yaa ngi ne siiw mu ñëw ndeyjoor. Bu jëmee ndeyjoor na ngay wax ne haa umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi iisatin radiya. Kaay leen xool sama téere bi, lu neex la ci nekk. Njortoon naa ne bis bi dama dikkal, dinaa daje ak sama borom. Xamoon naa ne ku ñuy xisaab laa tey, mooy rek la say jëf, xool la ba xam. Diggante boobu doo fa tal kenn. Diggante bi ñuy jéggi siraat, xamoo ba xam da nga mucc wala doo mucc tamit, da nga ne seew mucc. Diggante boobu am na seesoo bu fa nekk, ndax naafeq yi nga xam ne ñoo ne ci àddina bi faruñu fenn. Buñ demee fee bokk, buñ dikkee fii bokk. Ne ko sëñ Bay Jaxate waxe woon ba tey, naafeq yaa ngi dox di raam ndax jamono. Bu ñu dikkee Touba nu waa Touba, bu ñu demee ci réew yi delluy kooba. Waaye Yàlla moom kenn mënu ko nax. Da ngay gis ñoom bu ñuy jéggi siraat, seen ñaari baaraam bi day danaan xuy naafeq yi, bu ne kama ñu taxaw. Dañuy jékki-jékki di wax naan xool lañu seen xar kanam yi tëdd yi ndax ñu gis fi ñuy jaar. Xam nga lan leen nit ñay tontu? Qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran, dellu leen àdduna ngeen sàkku ci leer. Yow sëñ bi, nit bi bi mu commencé sukkuraat rek, booba la xam ne noppi na ci àdduna. Mu dem ba bàmmeel, romb bàmmeel, jóge taxawaay ba di jéggi siraat ba xam dana mucc wala du mucc, nga naa ko dellu àdduna. Ñaawal nit ki mënta weesu lool. Kooku xolam dina jeex takk, waaye amul pexe, force amul pexe. Dellu àdduna wut ak leer. Ñu naan leen waaw, pourtant ñu ne yéen de ñoo daan bokk benn néeg bu ñu daan fanaan, ñoo daan bokk benn lal, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko waaw, loolu lépp dëgg la, waaye da ngeen toppoon àdduna ba àdduna war leen. Waaw, falaa taxurannakum al-hayaatu dunya wala yaxurannakum billaahi al-xaruur. Àdduna mi kër waroo kon la, kon war leen ko balaa mu leen di war. Waaw, da ngeen a toppoon seen mébéti guddi ba àdduna war na leen. Kon nag tey xattaa jaa amrullaahi wa garrakum billaahi al-xaruur, mbirum Yàlla dikkal na leen. Kon lii moom mënuñ ci dara. Su ko defee nag fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu, suñ borom day jël mel miir bu tal doxale ko ci diggante ñi nga xam ne naafeq yi la ak jullit ñi war a texe. Su ko defee côté benn nee na mooy mbugal, mooy fi naafeq yi nekk, côté benn moom xewal dong moo fay nekk. Su ko defee neen lu mel ni baatub gileem ñëw di sëq gaa yi di leen sànni biir sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lu wax ji bari bari, bës bi lu mu yaatu yaatu, nit ñi luñ la topp topp topp, riir mi lu mu xumb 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 xumb, li ngay def day ci seet sa diggante ak sa borom. Loolu moo la mën a musal de. Xadis bi daa jara baamtu: alkayisu man daana nafsahu man amila lima ba'dal mawti. Kii jëf la ci ngir la ci ginnaaw de dal, kooku mooy ko am xel, point. Kooku moom kenn mënu kaa gën a yeewu. Bu ko ñëpp jàppee ngaaka itam, bis ba ñuy xam ne mooy nante bi moom dina trop tard ci ñeneen. Kon nag mbokk yi, àdduna amul solo, nañu gën a góorgóorluwaat te bolonte àq ngir jëm Yàlla, bañ a topp kenn lenn.
Bu ñu balante àq daal, suñu borom mën nañoo sural. Man de damay faral di wax ne baal naa ñëpp àq, na ma ñëpp baal àq, waaye yàlla na Yàlla def ci xolub ñëpp ñu baal ma àq comme ni ma baale ñëpp àq. Ndax doomu aadama fi ne loo màgg màgg, loo tedd tedd, aljana moom doo fa dugg mukk defa yóbbal àq jàmbur. Ñàkk maanu googu ci adduna bii la yem ak suñu àttekate adduna bi. Ndax ay la alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin, atte bi Yàlla rek moo maandu. Adduna bii ngay gis ab àttekat di àtte, jël dëgg gi jox ko ki nga xam ne moo tooñ, jël tooñ gi jox ko ki nga xam ne moom lañ tooñ. Waaye Yàlla doxewut noonu. Wala taziru waziratun wizra uxra, du weccee bàkkaaru kenn ak kenn. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, kenn ku nekk la nga jëf loolu la lay jox. Waaw, boo demee yow ëllëg yow xam kenn ku nekk la nga def da nga koy fekk mu toog. Waaw, wa wajadu ma xamilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Lu waay jëf di nga ko fekk mu toog, ndax suñu borom tooñ kenn. Ndax dafa ci hadisu qudsi ni man day araamal naa ci sama bopp tooñ, kon def naa ko muy lu araam seen diggante, kon nag bu leen di tooñante. Kon nag mbokk yi, lu ci jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ki doo wax matut, di jéglu lu baax ci kàddu yi. Yàlla na nu borom defal mujj gu rafet, yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet, yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet te may ko mboolem jiit barke Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.